Xiilatul juhaali mooy pexe way réer ña, al mutaxassibiina ñi di way parparloo. Nee na ñi nga xam ne xamuñu te féete fenn ba mu ëpp, amuñu menn pexe mooy buñ jaaxle daal jëm ci dóorante ŋàññante rek, daal la ñuy daal di def. Inna kuffaara Quraysh naka yéefari Quraysh lam yufakkiru xalaatuñu fi munaqashati ma ci discuter la nga xam ne yasmauna dinañu ko dégg minal ayaati ci ay laaya alquraaniyati ko jóg alquran allati nga xam ne kaana nekkoon na yatluha di ko jàng rasulullahi yonente Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ashaabuhu ak i saxaabaam. Bal li fi nekk kaanu nekkoon nañu yattahimuunahu di ko tuumaal bil kadibi ci fen taaratan léeg-léeg aw bi junooni wala ci ndof aw bi sihri wala ci njabar wa yadribuuna te ñu dóor man ka nga xam ne yajharu dana biral bil quraan ci alquran. Wa hada te lii silaahu daxiifi mooy ngànnaayal aji doyadi aljaahili kuy aji réer. Nee na waa Quraysh daaw méngoo seetlu bu baax li yonente bi jàng ci alquran moom ak ay saxaabaam. Comme li muy wax ba noppi seetlu ko, waaye du tee nga wax ne ko waxoo dëgg, mbaa dangaa dof, mbaa dañ laa njabar ba nga tilwati, mbaa ab jabar nga danga muy jabar rek. Gis nga sax ku jàng alxuraan ci kaw nit ki ni nga gisoon ci Abdullah Mas'ud ñu koy daal di dóor. Mu ni waaye ku xam noonu rek la fa def. Inna rasulallahi naka yonente Yàlla ba kaana nekkoon na yaay bu di sikkal aalihatahum seeni yàlla allati yi nga xam ne kaanu nekkoon nañu ya'budunaha di ko jaamu min dunillahi ci dul Yàlla. Wa yaqul te ñu wax ne innaha naka ñoom asnaamun ay xërëm lañu sana'tumuha yooyu defar ngeen leen bi aydikum ci seen loxo. Wa hiya te ñoom laa tanfa'u duñu jariñ wala tadurru te duñu lor wala tasma'u te duñu dégg wala tubsiru te duñu gis. Fatrukuha na ngeen leen bàyyi wa'budu te ngeen jaamu Allah Yàlla xaaliqa samaawaati mi aji bind asamaan yi wal ardi ak suuf. Wa yuhaddidu te muy lim lahum ñeel leen sifaat yi ay meloom wa qudratahu ak kattanam jàll màgg na sha'nuhu mbiram. Ne yonente moom daan sikkal seen yàlla yi nga xam ne mooy xërëm yi ñu koy jaamu te gis na ne xërëm moom moo koy defaral seen bopp, te gis na ne xërëm mënta jariñ mënta lor, du dégg du gis. Mu ne leen na ngeen di bàyyi loolu nag te jaamu Yàlla mi nga xam ne moo bind lépp te yeyoo jaamu, ba noppi di wax leen Yàlla na mu mel ak kattanam nu mu rëyee. Fa lawlaa rusuuxul aqidati budul ko nag saxu pas-pas ba albaatinati ba aji yàqu fii nufuusihim ci seen bakkan wal xaqaayidi ak pas-pas ya albaatinati aji yàqu alqadimati aji yàgg, bul ko nag moom tashillu dana paralysé dana gàllankoor xaq la mu'taniqiha xelum way topp seen. Naqool dañuy wax ne lawlaa rusuuxul xaqidati budul ko nag saxu pas-pas ba la xakkamoo kon ñu àtteloo xuqoo laxum seen xel wa baadaroo te ñu gaawantu ilal imaan jëm ci gëm billahi ci Yàlla. Nee na bul ko nag loolu ñu fas te mu yàgg ci ñoom ci seeni maam ba léegi, fekkoon doon loolu moo gàllankoor seen xel, bu kon loolu kon dañuy àtteloo seen xel, mooy dañuy jëfandikoo seen xel ci lii ñuy jaamu muy xelam ak li leen di wooye muy Yàlla. Te su boobaa kon wóor na ma dañuy jékki-jékki daal di gëm ci saasa. Laakin waaye xasa jafe na xale ci ñoom ay yatee bu dikkee rajulun waaye minhum jëm bokk na ci ñoom wa yattahimahum te mu leen di tuumaal bil kufri ci weddi wa dalaali ak réer wa yaay ba te muy sikkal tilkal alihati yooyu la Yàlla alqadimata yi aji yàgg allati yi nga xam ne wajadoo fekkoon nañu abaahum seeni waay wa ajdaadahum ak seeni maam yasjuduuna ñuy sujjóot laxaa ñeel leen wa yuqaddimuuna te ñuy présenté mooy te ñuy jox laxaa ñeel leen ak dabaa'iha ay rendi wal hadaaya ak addiya. Mu ne waaye li leen metti rek mooy seeni maam dañoo nekkoon ci xërëm yi di ko jaamu, di leen rendil, di leen sujjóotal, di leen defal lu nekk. Bu kenn rek ñëwee ne koo xam ne ci ñoom dong la bokk ci liñ xam ci zaahir, di wax ne li ngeen nekk du dara, di leen wax wax yoo xam ne ak seen maam ya loolu ak seen xërëm ya loolu day daal di xaw a doy waar ci ñoom, loolu day tiis ci ñoom. Falta ja te ñu loru mooy te ñu làqu ila darbi jëm ci dóor wa chatmi ak ŋàññ, loolu moo waral ñu daa dóor ñi gëm Yàlla ak leen xas. Wa hada lii sha'nu kulli jaahilin mooy mbirum jëpp aji réer mutaxassibin koy aji parparloo. Ne képp koo gis moom mu far fa mu far ba ëpp rek te xamul boole ci daal di ŋàññi kam bokkul fi mu jëm, da ko daal di yomb lool gaaw jël ko sax. Wala maa daxala bi duggee rasulullah yonente Yàlla bi makkata makka faatihan mbir muy aji ubbi makka wa amara te mu digle bi haddimi tilkal asnaami ci màbbu yooyu la xërëm allati yi nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yaa taqidoon di fas ne annaha naka ñoom muqaddasat lu ñu sell lañu laa yaqdiru du àttan ahadun kenn xalaa isaalil adaa ci àggay lor ilayha jëm ci ñoom wa hudimat te màbbeef leen bil fi'li ci lu wér wa wujida te fekkees ne am na ko luy mbir laa xawla amul benn pexe laxaa di ñeel xërëm yi wala quwwata de benn kàttan. Waxati la trayeef man képp koo xam ne kaana nekkoon na fiiha ci xërëm yi minal musha'widiina ci ay njooxumkat wala ay njabarkat, njooxumkat wala ay njabarkat. Ay xamoo la ñu wóolu ne Innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañu fii dalaalin ci réer mubin guy aji bir. Fa xaalate wax arasul yonent bi ne jaa dikk na alxaqu dëgg wa zahaqa te naax saay albaatilu neen inal baatila naka neen kaana nekk na zahuqan di ab naax saayaakoon. Fallahumma yow buur bi tahhir yàlla nga laabal quluubana suñuy xol mina shirki ci bokkaale wa amit naa te nga rey nu muslimina mbir muy ay julit. Nee na bi yonent bi duggee Màkk nag ubbi ko daal digle ñu màbb xërëm yooye toj ko mu daanu. Ñoom ñu ko doon jaamoo jàkkaarloo loolu gis ne xërëm yi mënu leen seen bopp dara ci biñ leen di màbb bay fay, waxuma la di mënal keneen dara. Boobu lañ door a xam ne ci cànkute dong lañ nekkoon. Yonent bi nag moo doon wax boobu ba muy daaneel xërëm ya jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Alquran alquran yu xayyiru dana këlëmal al baabal arabi xoli. Alquran alquran yu xayyiru dana këlëmal al baabal arabi xeli arab yi. Mooy alquran bi nga xam ne moom la jaaxle woon arab yi ba mu wàccee. Te xayyarat gëlëm na al baabul arabi xeli arab yi fil quran ci alquran allazi mi nga xam ne nazala wàcc na bi luxatihim ci seen làng. Waxum te ñoom ahlu fasahatin ñoom rafet làmmiñ lañu wa balaaxatin ak balaaxa. Balaaxa mooy dem dayo ci mën a wax. Waxasiyat te ragal Quraysh Quraysh an yantashira mu tasaaroo al islaamu lislaam wa yantasira tey gañe annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi diinihi ci diineem ji alal asnaami ci kaw xiram yi. Nee na bi alxuraan wàccee dañ gis ni mu doy waar, nga xam ne ñoom li ñu mën a wax mu ñoo def lu ko jege, loolu da leen jaaxal. Ñu ragal ne boo tuut ñoom waa Quraysh ñu ragal ne lislaam dana tasaaroo te diine ji Muhammad di woote dana féete kaw seen xeer yi. Fattafaxoo ñu dëppoo xalaa itlaaqi ismin ci joyal aw tur xalaa rasulillah ci yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yu nafiru oo dana fenloo alxabaay la giir ya minhu ci moom wa yushawwihu te muy ñaawal sumxatahu aw turam, mu ñu wax ndéggatal waaye moom aw turam, wa yakkoon te muy nekk xaqabatan di ab pakk fii sabili nashri daawatihi ci yoon wasaare wooteem bi. Ñoom ñëpp ñu maase ci nañ seet tur woo xam ne moom lañ koy wooyee ba nga xam ne bu ko giir yi déggee ñëpp dañ koy daw. Ko defee dañ ko fexe wooye noo xam ne yàq aw turam ba du mën a fexe ba tasaare li muy woote. Daalika loolu mooy ànnal Walid ibn al-Mughirati ijtamaxa dajaloon ilay jëm ci moom nafarun ab kuréel min Quraysh ci Quraysh wa kaana te nekkoon na daa zinnin di borom ak mage ci at fii ci seen biir. Waxat xadarat fekk na mu teew almawsimu ndajam aj ma. Fa qaala mu wax lahum ñeel leen ne yaa ma'shara Quraysh yéen mboolem Quraysh innahu naka li mbir moo di xat xadara teew na haadal mawsimu mile ndajam aj wa inna wufuudal xarab yi te naka mboolooy arab yi muy délégation yi arab yi sa taq damu xalsat nañoo dikk xaleykum ci yéen fii ci mawsim boobule ci ndajam aj moomule. Waxat samixoo te dégg nañu bi amri saahibikum ci mbirum seen waaji haada jile fa ajmihoo na ngeen dogu fii ci moom, na ngeen dogu fii ci moom ra'yan xalaat waahidin bu di wenn wala taxtalifoo te bu leen woote fa yukaddiba bay fenloo ba'dukum lenn ci yéen ba'dan lenn waaye rudda tey delloo qawlukum seen wax ba'duhu lenn ba'dan lenn. Waaye nee nañ Alwalid ibn Mughira waa Quraysh dañoo ñëw tase fi moom, fekk na moom nag ak mag la ci seen biir loolu féete woon ci mag, fekk boobu ak gi jege si mu ne leen ah ak gi de jege si na, xam naa ne arab yi daañu ñëw ñu nekk def délégation ñëw bari mbooloo mi bari te ñoom ñëpp dégg nañu am na ko woote yonent ci yéen, am na ko woote yonent muy Muhammad mi de, mu bëgg na ngeen seet xalaat boo xam ne ñëpp da ngeen ciy maase, bëgguma kee wax lee kee wax lee, su ko defee ñu ne ah dañuy wax rek loolu bëgg ngeen seet yéen ñëpp bokk ngeen kàddu. Fa xaalu ñu wax ko ne ko fa anta yow yaa aba xabdi shamsin, yow aba xabdi shams, fa xul waxal waxtim te nga taxawal la naa ñeel nu ra'yan xalaat naqul wax bii ci moom. Ndegam mooy seen mag mu ne leen, ndegam mooy seen mag ñu ne ko ah yow kat dañoo bëgg rek nga seetal nu xalaat nu topp la ci wax di wax loola. Xaala mu ne bal antum yéen xooloo wax leen asma ma dégg. Mu ne leen déedéet yéen wax leen ma dégg wax. Xaala ñu wax ko ne ko naqul dañuy wax ne kaahinun ab jabar la. Xaala mu ne leen wallaahi giñ naa ci yàlla maa huwa déet moom bi kaahinin muy ab jabar. Laqad ra'aynaa gis nañu al kuhaana jabar yi fa maa huwa déet moom bi zamzamatil kaahini muy ñuuramtu aji jabar wala sajihi du caageenu saj xoom. Mu ne xam ngeen ne du jabar de, loolu li ko wax kenn du ko mën a dégg ndax xam ngeen ne ni ab jabar def de sori naa moom li muy wax. Ak zamzamatu boo xoolee saraa bi mu ne kalaamun xafiyun laa yufhamu, day nekk wax bu nëbb boo xam ne desu mën a xam lu muy tekkee. Sàcc jëm wax ne mooy ji nga miin nga indi wesar ba noppi wutal koy daane mu mel ne way. Muy wasañu an yakoona al kalaamu al mantuuru lahu nihaayatun ka nihaayati shi'r. Xaalu ñu ne ko fa naqul kon dañuy wax ne majnuun ab dof la. Xaala mu ne leen maa huwa déet moom bi majnuun mu di ab dof. Laqad ra'aynaa gis nañu al junoon ak ndof wa xarafnaahu te nu xam ko. Fa maa huwa déet moom bi xanqihi mu di ak xerandeem wala taxaawujihi tey du ak jaxasonteem muy jaxasoo cëru ku dof ni mu dee say wala waswasatihi du caageenu jax-jaxeem. Dañ ko ne nan wax ne nan maase ci wax ne kii daal ab dof rek la bu leen ko déglu. Mu ne leen Loolu mënu su ko wax ndax xam na ne li muy wax ak li muy def sori naa ko dof. Boo xoolee bi xam xëy mu ne la yuridu al ixtinaaqa xeraniku ga allati yusibul majnun, maanaam ab dof bu dee say ñu dañ koy xerani. Wa taxaaluju nag ixtilaajul a'daay wa taxarrukuha an xayri iraadati, mooy cër yi jaxasoo te yëngatu mel ne moom tey ko xam ne sax koy def tey ko an xayri iraadati. Wal waswasatu maa yulqihi sheytaanu fi nafsi insaan. Xaala mu ne ko fa naqulu kon dañuy wax ne shaahir aw waykat la. Xaala mu ne maa huwa déet moom bi shaahir mu di waykat. Laqad xaraf naa xam nañu ashihra way kullahu léppam, rajasahu rajasam wa hazajahu ak hazajam wa qaridahu ak qaridam wa maqboodahu ak lañu ngëbam wa mabsootahu ak lañu tàllalam. Fa maa huwa déet moom bi shihr di way. Mu ne leen déedéet, jekk wax naa aw waykat la, loolu ku dégg li wax xam ne lii di way. Loolu wax yëpp xeeti way rek lañ. Ñu tàmbalee rajas, hazaj, qarid, maqbood, mabsoot. Moo tax saraa bi naan haadihi kulluha anwaahun min ash-shi'ri, ay xeet lañ ci way rek. Xaalu ne ko fa naqulu kon dañuy wax ne saahirun ab jabar la. Xaala mu ne maa huwa déet moom bi saahir mu di ab jabar. Laqad ra'aynaa gis nañu as-suxaara way jabar yi wa sihrahum ak seeni jabar. Fa maa huwa déet moom bi nafsihi muy tiflik ab jabar wala xuqadihi du ay pas-pasam. Xaalu ñu ne ko fa maa naqulu kon lu ñuy wax yaa aba habdi shams, yaa aba habdi shams. Xaala mu ne leen wallaahi giñ naa ci yàlla inna li xawlihi naka ñeel na waxam ni la xalaawatan aw neexit, wa inna aslahu naka cosaanam la xadrun aji xóot ay reen la, wa inna farxahu naka banqaasam la junaatun meññet la. Wa ma antum te dégg yéen bi xaa'iliina ngeen di way wax min haadha ci lii shay'an dara illaa xurufa dara xameef ne annahu naka moom baatil ak neen la. Mu ne li wax de moom daa def ko neexit woo xam ne bu doon garab nga ne kon daa sori ci suuf reen yi seen fenn fu nekk ca kaw nga meññ gàcc. Dama bëgg a wax rek alxuraan ñu doon jaaxle te mu ne leen li ngeen wax ci li ngeen wax ñu xam ne da ngeen wax leen dëgg. Xanaa wa inna aqrabal qawli naka gën jaa jege wax la an taqulu moo di ngeen wax ne saahirun ak jabar la jaa ba dikkee na bi xawlin ci wax woo joo xam ne moom sihrun jabar la yu farriqu bi day teqale bayna mari diggante nit wa abihi ak baayam wa bayna mari ak diggante askan wa axi ak mbokkam wa bayna mari ak diggante askan wa zawjati ak soxnaam wa bayna mari ak diggante askan wa ashirati ak giiram. Mu ne leen li xaw a tane day donte wóor waaye moo xaw a tane mooy ngeen maase ci ne ab jabar la boo xam daal li muy wax moom ci wax ji ci boppam ci lay jabare ba nit ak baayam tàggalikoo, mbaa nit ak mbokkam teqalikoo, mbaa nit ak soxnaam teqalikoo, mbaa nit ak ay mbokkam yépp fa teqalikoo. Loolu ci jublu mooy day am kee day ñëw tàggalikoo baayam, naan kii day gëm tàqalikoo baayam, kii gëm tàqalikoo mbokkam, kii gëm tàqalikoo soxnaam, kii gëm tàqalikoo ay mbokkam yépp. Ba waxee loolu nag fa jaaloo te ñu tàmbali yajlisoona di toog bi subulin naasi ci yooni nit ña xiina qadimoo ci waxtu ñu dikkalee almawsima ndajam aj ma. Laa yamuru du romb ahadun kenn illaa xaddaroohu ndare ñu wattandikuloo ko iyaahu moom Muhammad. Man ñu toog ci yoon yi nga xam nit ñi buñ dee ñëw di agsi foofu la ñu aw, ku leen romb rek ñu ne la ah am na waa ji fi nekk yoo xam ne ab jabar la, day dox tey teqal diggante nit ak soxnaam, diggante nit ak waaye na ngeen ko moytu. Laakin natiijata waaye résultat ba jaa dikk na ak sa zalika ci safaanu doole. Faqad intashara tasaaroo na zikruhu aw turam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi bilaad arab yi ci réewi arab yi. Mu ne waaye lañ bëggoon daa mel yàlla da ko safaane, aw turam daa gën a tasaaroo, mbir moom mu gën a yaatu ba far ñu bari dugg ci. Wa kaana nekkoon na Damaad ibnu Taalabata, Damaad ibnu Taalaba al asdi yi kay ko jóg asdat, asdi yi kay ko jóg asd, sadiqan di ab xarit li nabi ñeel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fil jaahiliyati ci jamono jaahiliya. Wa kaana nekkoon rajulan di waay yataqaddamu ci day jéem a faj wa yurqi te muy jéem a mocc wa yatlubu te muy sàkku al ilma xam-xam. Fa sami'a te mu dégg sufaha way deseedi, sufaha way deseedi min ahli Makka ci waa Makka yaquluuna ñu wax ne inna Muhammadan naka Muhammad majnun ab dof la. Damaat moom naka jekk moom daa xaritoo woon yonante bi ca ba lislaam feeñawut. Fekk na moom nag nit la ko daan jéem a gëstu xam-xam, di jéem a faj ay jàngoro ak di jéem a mocc, di sàkku xam-xam boobu. Mu dégg nag waa Makka ñu xaw a desee di ñu naan Muhammad daal dafa dof. Fa jaaxoo mu dikkal Muhammad wa qaala mu ne ko inni naka man raaqin aji mocc laa, fa hal bi ndax nekk na ci yow min shay'in dara fa arqiya fa urqiyaka ba ma lay mocc. Man bu fekkee daa bàyyi ko ci arxaa muy rubaahi wala fa arqiyaka ba ma lay mocc bu fekkee daa bàyyi ko ci sulaasi. Waaw, mu daal ñëw ci yonent bi Muhammad ne ko waaw dama ne de man ab fajkat laa, mën na maa mocc, bu la dara jotee wax ma ko ma def ma mocc la. Fa ajaaba te tontu ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi xawlihi ci waxam ji ne alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Yonent bi daanaka fa la tàmbalee ay xutbaam, sant yàlla ne na koy sant di sàkku ndimbalam, ku mu gindi Man yahdi koo xam ne moo gindi allahu yàlla falaa mudilla di jenn aji sànk di jenn aji réeral lahu di ko ñeel. Wa man yudlil ku mu réeral falaa haadiya di jenn aji jubal lahu di ko ñeel. Wa ashhadu maa ngi seere ne annaka lay mbir laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baat yi la wax fa xaalate wax la ñeel ko damaadun damaat ne ko axit baamul xale ci man kalimaatika sabaat yi haawulaay yile. Fa aadahunna te baamu leen annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam talaata ñetti yoon. Fa xaala mu ne ko wallaahi giñ naa ci yàlla laqad sami'tu dégg naa xawlal kahanati waxi njabar yi, wa sami'tu te dégg naa xawla saxarati waxi way jabar yi, wa sami'tu te dégg naa xawla shu'araa waxi waykat yi. Fa ma sami'tu musuma dégg misla haawulaay kalimaati kem yi lay baat. Laqad balaxtu jot naa naa xoosal baxri lëggum géej ga. Naa xoos boo xoolee saraa bi mu ne hakaza jaa fi riwaayati muslim, dafa wax moom naa xoosal baxri, wa fi xëyri yi nekk na ci biir moom xaamoosal baxri, te huwa saxiix xaamoos moo wér kama fi riwaayaati al uxra. Wa xaamoos baxri nag wasatuhu mooy diggam ba wa lajjatuhu ak lëggam ba. Wal maanaam maanaam rek mooy balaxtu gaayatal gaayaati, jot naa dayob dayo ya. Kon fa mudd tàllalal yadaka sa loxo ubàyyi ak mu jaayante yow xalal islaam ci lislaam. Fa madda te tàllal annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yadahu loxoom fa bàyyi te mu jaayanteeg moom wa aslama te mu tuub. Waaw, naka mu dégg baat yooyu daal dana ko waxaat ko mu dégg, yonante bi dellu ko waxaat ñetti yoon. Mu ne ko man de dégg naa waxi jabarkat yi ba tàyyi ak buxaama yi, dégg naa waxi waykat yi ba tàyyi, waaye baat yi mel ni tey laa ko mos a dégg, te kat bari na fu ma àgg ci xam-xam, su ma déggee loo mos a dégg rek dara la. Daal ne ko tàllal sa loxo mu jaayante yow ci diine ji ngay woote. Yonante bi tàllal loxoom mu daal jaayante moom dugg ci lislaam. Wa hakaza niki ni axfaqal kukke, maanaam la échec, échec mooy ñàkk a sotti masxaxum seen jëf, wa saqata torop ifkuhum seeni dóor, wal xasoodu te ab añaankat laa yasuudu du sang, wal kasibu te aw fen laa taqoom du taxaw la ñeel ko xaayimatun ab tànk wala xaayimatun jenn aji taxaw. Fala budda mënta ñàkk ay yasooda bu sangee alxaqu dëgg, wa yàq fasiya te muy faagaagal al baatila caaxaan amaama ci kanamam. Nee na nii rek lañ doon fexe yëpp ñoom waa Quraysh dara sotti wu ca, dara lañ doon fexe ñoom waa Quraysh dara sotti wu ca, seen fen woowee daa daanu ci suuf rek. Te xam nga ne ko añaan moom mbirum du jëm fenn, fen tam lu mu yàgg-yàgg day mujj xam ne aw fen rek la, faaw rek dëgg mooy féete kaw féete suuf caaxaan faaw. Quraysh tufaawidu dana waxtaan ak ñu koy wax négocier, négocier baat bi siiw la al mufaawadatu. Quraysh tufaawidu dana négocier Aba Talib fi amri rasulillahi ci mbirum yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na wax Quraysh, waa Quraysh dañu waxtaan Abu Talib ci mbirum yonente bi xam mu ci def. Al mufaawadatu lii mooy waxtaan al wala wa jëkk. Lamma raat ba gisee Quraysh ne am Aba Talib nag Aba Talib xat xaama taxaw na duuna nabi ci aar yonente bi, ci yes yonente bi mooy aar ko rek sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wala muslim te jébbalu ko lahum ñeel leen macha dox na rijaalun aw góor min ashrafihim ci seen notaabal ila Abi Talib jëm ci Abi Talib. Xutbatu te mooy Xutbatu wa Shaybatu ak Shaybatu ibna Rabi'a te ñuy ñaari doomi Rabi'a, wa Abul Baxturi ak Abul Baxturi ibnu Hisham te doomi Hisham, wal Aswad ibnul Muttalib wal Walid ibnul Mughira wa Abu Jahlin ibnu Hisham wal Xaas ibnu Waa'il as-Sahmi wa Nabih wa Munabbih ibna al-Hajjaaji wa xayrihim ak ñu ñoom. Nee na bu waa Quraysh gisee ne Abu Talib aar na Muhammad te nangu leen koo jox ñu def ci lañ ci bëgg, dañoo daal di fekk seeni kilifa ay notable ci waa Quraysh ñu ñëw nag, te mooy ñi mu tudd Utba, Shayba, ñoom ñaar doomi Rabi'a lañ, ak Abul Baxtari ak al Aswad ak al Walid ibn Mughira ak Abu Jahl ak al Xaas ibn Waa'il ak Nabi ak Munabbih ñëpp ñu ñëw nag léegi. Fa qaaloo ñu ne ñu wax ko ne ko yaa Aba Talib, yaa Aba Talib, inna ibna axiika naka sa way mbokk mi xat sabba ŋàññ na aalihatana suñu yàlla yi, waxaabati mu sikkal diinana suñu diine yi, wa safaha te mu desee dil axlaamana suñuy xel, wa dallal te mu réeral abaana suñuy baay. Fa imma an takuffahu benn nga fekk ko xam naa walis ma, wa imma an tuxalli wala benn nga bàyyi bay naa suñu diggante wa bay na ak digganteem. Ndax fay naka koy wax laa mislima nekk na ci kenn li nga xam ne ndax ni moom xale yi nekk nañ ci min xilaaf yi ci wuteeg moom. Dañ ko ne Abu Talib sa doomu mbokk mi di Muhammad mu ngi ŋàññi suñu yàlla yi ñuy jaamu xërëm yi, di sikkal suñu diine ji, di wax suñu gàtt xel, di wax ne suñuy baay dañoo sànkoon rek ngeen bëgg leen rey yéen doom yi. Léegi nag benn nga téye ko baa nga jox na ko lu ci bëgg a def def ko ci, te xam nga ne loolu yow moo yem lu nekk, maanaam sa doom danga koy aar waaye gëmoo diineem ci, nekkoo ci diineem, ñu ngi bokkul diine. Abu Talib noonu la defoon, taxutoon mu duggoon ci lislaam.
Fa qaala wax lahum ñeel leen Abu Taalib, Abu Taalib wax leen xawlan wax jamilan ji aji rafet, wa raddahum te mu delloo leen raddan ak delloo raqiqan guy aji sew, mooy ku yërëmtalu. Fan sarafoo te ñu wañal bi ko xam bàyyi ko ci moom. Wa mata tewee rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li maa jëm ci la nga xam ne xaw moom xale yi nekk na ca. Nee na yoon bu njëkk bi moom Abu Taalib daa wax ak ñoom wax ju rafet ju teey rek, ñu nangoo daal dem noonu ci jàmm, bàyyi yonente bi ci lam bàyyi Muhammad ci lam nekkoon. Haadihi lii hiya moom al mufaawadatu moo di waxtaan wa al ula wa njëkk, laakinaha waaye moom lam tutmir meññut shay'an dara. Loolu waxtaan njëkk waaye gis nga jurul dara. Id ngir dal la yendu na mooy sax na ar rasul yonente bi yeddu di woote ilaa ibadatillahi jëm ci jaamu yàlla kamakaan na mu nekkee woon. Ndax lu mu bëggoon mu yonente bi bàyyi li muy def demut, moom nga sax ci lam doon woote rek. Al mufaawadatu waxtaan wa attaaniyatu aji ñaareel. Su ma lamma tabaaxada topp ba sorente arrijaalu góor ña wa tadaaxanoo te ñu bañante ak sarat te bari Quraysh Quraysh dikra rasulillahi tudd yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fakkaroo xalaat nañu fi mufaawadati Abi Taalibin ci waxtaan ak Abi Taalib maratan aw yoon uxraa waneen. Fa machaw ñu dox ilay jëm ci moom, fa xaaloo ñu wax ko ne ko yaa Aba Taalib, yow Aba Taalib, inna laka naka ñeel na la si nan mage ci ay at, wa sharafan ak tedd nga, wa mansilatan ak wàccukaay fii naa ci sunu biir, wa innaa te naka nun xad ishtahaynaaka bëggoon nanu la an tunhiya, wa innaa naka nun xad ishtahaynaaka bëggoon nanu la an tanha nga tere ibna axiika doomi sa mbokk mi falam tafal terewoo, wa innaa te naka nun wallahi giñ naa ci yàlla laa nasbiru dunu muñ ala haada ci lii min shatmi alihatina ci ŋàññi sunu yàlla yi wa abaina ak sunu baay wa tasfihi alaamina ak desee dil sunuy xel xataa takku foofa ba te nga ko fegee xanaa waris nu aw nunaazilahu wala nu xeexanteeg moom wa iyaaka yow fi daalika ci loolu xataa yaxlika ba alku ahadul fariqayni kenn ci ñaari kuréel yi aw kama xaaloo wala bokk nañu waxee sama sarafoo topp ñu wëlbati ko an waris ko. Boobu yoon dañoo xaw a tàng ndax daa fekk boobu kenn ku nekk sa dënn tàng bi yoon ñoo ne ko ah yow de man nga ci ñun te am nga wàccuwaay bu baax ci ñun, njëkkoon nañoo ñëw bëgg nga aaye sa dooy mbokk mi mu bàyyi lim di wax waaye defoo ci dara. Ah léegi nag suñu muñ foofu la mën a yem, ŋàññi gi ñu ŋàññi suñu yàlla yi ak suñu baay yaa di wax suñu xel yi gàtt daal, benn nga taxaw ci mu deñ mbaa nu xeex yow ak moom ba benn ngeen mën nu mbaa nu mën leen rek. Wax ne wax yu mel noonu daal nee na la ñu waxee daal waññal ku dem. Wa max na dalika maanaam loolu mooy annahum naka ñoom haddadoo tëkku nañu Aba Taalib Aba Taalib fi haadihi marrati ci la yoon, wa adharu te ñu feeñal la ñeel ko alxadaawata ak noonu, fa xazumat te rëy alayhi ci Abu Taalib firaaxu xawmihi teqali ko aw nitam, wa xadaawatuhum ak seen noonu la ñeel ko, walam tatib te teewut nafsuhu bakkanam bi islaami rasulillahi ci jébbale yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa xidlaanihi ak wàccam. Nga xam ne kon bi yoon dañ ko tëkk bu metti wan ko noonu lool, moom nag mu toll ci tolluwaay bu xam ndax naka lay teqali ko nitam ñi noonanteeg ñoom ñëpp mel na moom dong tey bëggut a bàyyi Muhammad. Nee na noonu def leen ci leen ci neex yooyu yaar daal moom lenn mënu ko ci, mënut a bàyyi nitam mënut a bàyyi Muhammad. Fa waxa fa mu yónnee ila rasulillahi jëm ci yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa alamahu te mu yëgal ko maa la nga xam ne xaal wax na ko Quraysh Quraysh, wa qaala te mu wax la ñeel ko ne ko abqi desalal xalaa nafsika ci sa bopp wa xalay ak ci man, wala taxmil nii te bu ma yan minal amri ci mbir mi maa loo xam ne laa utiiqu duma ko attan. Moo tax nag Abu Taalib yónnee ci Muhammad ne ko daal ah Quraysh dañoo ñëw ci lii lañu wax, ma bëgg nag nga def ndànk ci sa bopp def ndànk ci man, ndax kat sa mbir mi maa ngi ci bëgg yenn loo xam ne du attanu ma ko te mën naa am du ma jëkk. Fa zanna te jort rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne am na xam na nag bàyyi mu ndaw bi muy Abu Talib xad xadalahu wàcc na ko wa baax fa te mu doy di xam nusratihi wali ak dimbaleem. Fa xaala mu wax la ñeel ko ne ko yaa xam maa yow saa bàyyi tax wallahi gis naa ci yàlla law wadaxoon doon te tegoon nañu ashamsu jant ba fi yamini ci sama ndeyjoor wal xamara ñu teg weer wi fi yasaari ci sama càmmoñ xalaa an atruka ci kaw ma bàyyi haadal amra mi mbir xataa yudhirahu ba te mu ko feeñale allahu yàlla aw ahlika wala ma alko fii ci moom maa taraktuhu duma ko bàyyi. La daanoo dane ko sama bàyyi waat naa ci yàlla ne jant bi ko jëloon teg ko ci sa loxol ndeyjoor teg weer wi ci sama loxol càmmoñ lu mu diis diis bëgg ma bàyyi lii du tax ma bàyyi ko, yàllaa koy àggale fu mu ko bëgg àggale mbaa moom ci bopp mu jëlee ma fi rek waaye du ma ko bàyyi. Suma bakkaa topp jooy rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa qaamati mu jóg. Waaw, yonente bi daal jóg boole ko jooy. Falamma walla ba mu dëddoo naadaahu ayu na ko woo na ko Abu Talib Abu Talib fa aqbala te mu dëgmal xale ci moom waxaala te mu wax ko lii ne ko idhab demal yab na axi yow sama doomi mbokk faqul te nga wax maa ahbabta la nga bëgg fa wallahi giñ naa ci yàlla laa uslimuka duma la jébbale duma la bàyyi li shay'in ngir dara abadan mukk. Waaw, Neex mooy woote li ngay woote lu yàgg yàgg du ma la wacc mukk ak ñoom. Mu ne fata dabbar seetantalal ayyuhal qaari yow aji jàng ji fii quwwati rasulillahi ci kàttanu yonante Yàlla bi, tilkal quwwati